Bés bii ku nekk sa bopp ngay ndokkeel. Bés bii ku nekk sa bopp ngay ndokkeel.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah wa boori jaalu la Yàlla borom jaam ñi. La ilaha illallah.
Mbokk jullit ñi, ñi ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñi ngi nuyu ñëpp, di leen siyaare, di leen màggal. Ginnaaw bi ñu siyaare suñu sang bu tedd bi, suñu wasila Cheikhuna Cheikh Mouhamadul Amin, di am bés boo xamante ni wax dëgg Yàlla jaratu la présenté fii ci Yëmbal, muy bésub gàmmu. Di bés boo xamante ni bés bu tedd la, bés bu màgg la, di juddug yonent bi, muy bésub gàmmu. Bu ko defee ñi ngi ci woo képp kuy jullit, di ci woo képp koo xamante ni doomu aadama nga, di ci woo képp koo xamante ni gëm nga ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, rawatina suñu mbokk aarif yi, suñu mbokk góor Yàlla yi, di woo waa kër Cheikh Moussa Cissé Njàmbe borom daaru, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy borom bés bi. Di woo suñu mbokk ñaseen yi, laayeen yi, cene ba cene ba yi, ñëpp ñi ngi leen di woo ci bés bi nga xamante ni moom la ñuy def fii ci Yëmbal, kër sang bu tedd bi. Di ci woo mbokku dëkkandoo yi nga xamante ni ñoo dëkk ak sang bi, te at bu nekk wax dëgg Yàlla ñu wone seen taxawaay ci bés bu màgg bii, bàyyi seeni kër jox ko gan yi, jël seeni alal di ci def, ñëw jàpp ci liggéey bi. Ndax loole it sant Yàlla la, ndax leeru laa ilaaha illallaah mooy leer goo xam ne képp koo xamante ni ganasi na la, yiw gu rëy ganasi na la, te ñoom xam nañ ko. Bu ko defee ne ko ñëpp waajal, ñu dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulilahi rabil alamin.
Bés bii ku nekk sa bopp ngay ndokkeel. Bés bii ku nekk sa bopp ngay ndokkeel.
Baxda auzu billahi min asheytaan rajim wa bismillahi rahmaani rahim wa salaatu wa salaam ala sayyidina Muhammad xayrul xalqulaahi. Ñu ngi jël kàddu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ay nuyoo ñu ko teg ci mbokk taali bi ñu nekkal fii, muy Xaqul Mubin, ñu tasaareel ñu ko ci ëxlu Cheikh Ndiamé yëpp. Di ko tàmbalee nag suñu buntu ci Cheikh Moussa, muy Cheikh Souleymane Niane, ci daraja yi suñu sang bi nga xam ne tey nu ñu mel wala lu ñu am ci pays bi moom la, muy Cheikhuna Cheikh Assane Diouf. Di ci profité nag di woote ci bés bu màgg bi nga xam ne ci lañ jëm, muy gàmmu bi nga xamante ne ci mbaaxu suñu borom gi defal nañu ko, ñu koy defandoo ak waa kër Cheikh Moussa yëpp ay ati at. Dañu jëm nag ci édition 2020 bii. Di tuub, di yeeslu, di jéggaluwaat rek ci xar-xatu jamono yi, xam ne ku nekk dañu waroon a ñëw ba ci yow wala ñu yónnee ba ci yow, ñaan la ndigal, sukk soroon wax la kàddu yi ñuy wax. Waaye képp koo xam ne dégg nga kàddu yi wala nga jot ko, na nga xam ne ñu ngi sukk sa kalam, di ko tàmbalee ci xalifa bi Alaaji Keba Cissé ak njabootu Cheikh Moussa yëpp, di ñaan Yàlla yokk seen leer te yàggal leen fi. Su ko defee ñu ngi yeesalaat rek suñu jébbal ñoom tamit ci waa kër Cheikh Moussa yëpp, ay doomam, rawatina suñu jawriñ, suñu sëriñ Seydina Aliou Cissé mi nga xam ne moo jiite waa kër Cheikh Moussa yëpp fii ci Ndakaaru. Ñu topp ci ginnaawam nag di sukk ci ronam, di ko yëgal bés bi, wax ne bésam la, njaboot gaa ngi ne njabootam lañu, ñu ngi jëm ci bés bi nag. Ni ñu daan taxawoo fépp ci biir ak ci biti, ci moom la ñu wéeru ba am sañ-sañu di kàddu sax, ndax xam nañ ne féete nañu foo xam ne mën ñu féete suñu bopp, féete nañu suñu bopp. Ba tax na ñu gëm ne bés bi incha allahu rabbi nañ ci daan amee ndam, nañ ci amee ndam, ndax ñoom lañ ci jiital, ñoom lañ ci féetal suñu ginnaaw, ñoom lañ ci féetal suñu ndijoor, ñoom lañ ci féetal suñu càmmañ.
Su loolu weesoo, ñu ko yëgal waa kër Cheikh Moussa yëpp. Ku tudd waa kër Cheikh Moussa yi rek, tudd nga njaboot gi yëpp. Waaw, cheikhu Cheikh Moussa yëpp daal, kilifa yëpp. Waaw, di leen ko yëgal bés bi. Bés bi moom, képp koo xam ne yaa ngi wax ashhadu an laa ilaaha illallah, ashhadu anna Muhammad rasulullah, woo nañ la ci. Rawatina nag njabootu kër Cheikh Moussa Cissé. Soo defee, duñu bëgg a lim, mais nag di ci beral nag invitation bi suñu ñi ma bokkal suma sang Cheikhouna Cheikh Al Assane Diouf, ñi ma bokkal sang Assane Diouf yëpp. Wax dëgg Yàlla, képp koo xam ne dégg na lii rek, nga xam ne jot na invitation. Maa leen ciy woo. Wax dëgg Yàlla, ñoom seen taxawaay beneen taxawaay la ci. Wax dëgg Yàlla, ndax tamit noonee la ko olof di léebe, lu gën a jege gën a yay. Te noonu su ko defee, ñu ngi ci woo ñëpp nag. Waaw, bu ñu tuddee sëñ Assane rek, waa këram moom yaatu na yaatu goo xam ne lim gi day xaw a doy waar, ndax bari na ay cheikh yu góor, bari na ay cheikh yu jigéen, mais ñëpp rek incha Allah ñu leen ci woo. Di ñaan Yàlla fi jamono toll ak tawat bi ñu naan du ko ragal ak yooyu, suñu kilifa yi nga xam ne wax dëgg Yàlla ñoo ñu aar ci safara te ñu làq ñu fi yàq ñu egg. Ñu wóor ñu ne Cheikh Moussa tubaarkalla xam nañu biiram wante bitim bi xam nañ ko, waaye ñu koy dénk kilifa ñu fi tudd yépp, ñu téel ñu ko ba ni ñu ko bëggee mu amee noonu. Barke Cheikh Moussa Cheikh ñu ci woo ñëpp nag, di leen baalu ak di ñaan ngeen ñaanal rek ñu amal ci ndam te mu nekk ndamul islam yëpp, bi jaay Cheikh Moussa Seye Yàlla borom daara barke Cheikh Moussa.
Bés bii ku nekk sa bopp ngay ndokkeel. Bés bii ku nekk sa bopp ngay ndokkeel.